Pape Cheikh Diallo, parce que gis nañu depuis longtemps bañ ko mettre en garde à vue, bëri na ci ñu bëri di def sortie di nga xamante ni, je ne sais pas nag dëgg la am du dëgg que ni Pape Cheikh Diallo nangutul lekk des genres yooyu di ci détail, mais gis nañ am nañ benn information bu sûr que ni Viviane Chidid, l'artiste, nekkul lépp ci Pape Cheikh Diallo, mooy fournir lekk ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ci benn restaurant à la place. Donc sa jàngat amee, bien sûr.
Li nga xam ne Sa foo jëlee source boobu?
Ah, am naa am ci yor information bu wér te wër. Viviane Chidid mooy fournir ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo.
DJ ba juumoo.
Donc ci don alimentaire ci benn restaurant bu siiw à la place. Donc ñu xamee ko noonu. Yéen.
Est-ce que waxuñu artiste?
Yéen.
Est-ce que du xibaar boobu envoyé wuñ ne la am na artiste bu mag bu yor lekk ak naanu Pape Cheikh Diallo?
En tout cas daal Waaw, lekk ak naanu Pape
Parce que man mii di wax ak yow, bon, yónnee nañ ma xibaar boobu, ñu ne ma Pape Cheikh Diallo lekk ak naan benn artiste boo xam ni xaritam la woon moo ko koy
Mais bu ne léegi nag artiste ma xel dem ci day dem ci Viviane parce que mooy léppam.
Mais c'est pas sûr nga tudd turam, ku la wax bëgg na ko, bëgg na mu leer. Loolu bu ko tudd, loolu moom boo ko defee da nga koy diffamer. Bu ko bul bu def loolu. Donc Viviane laam, Ngone Ndour laam, Kumba Gawlo laam, leeruñu. Dañu yónnee wax ñu rek que ni y a une artiste bu siiw bu yor tout ce qui est alimentation bu Pape Cheikh Diallo ci kaso bi.
Bu siiw, bu célèbre.
Loolu la ñu wax.
Ci benn restaurant bu siiw.
Waaw, ci benn restaurant bu siiw bu nekk à la place. Restaurant boo xam ne restaurant bu siiw la. Waxuñ Viviane la, man xaw ma waxam Viviane la xaw ma, parce que Pape Cheikh Diallo, il entretenait des relations exceptionnelles ak artistes yëpp. Mën na doon sax artiste bu góor, ah, parce que artiste rek la ñu wax.
Effectivement.
Kenn xamul kenn la, kenn xamul kan la.
Mënoo jàpp ni Viviane la tamit.
Waaw, bon, mënoo ko ma ko jàpp, mën naa ko jàpp parce que am na relation boobu ak Viviane, te bi ñu ko jàppee Viviane taxawaayu xarit taxawee na ko.
Effectivement.
For nañ ci ay sources que ni depuis ñu ko arrêté, Viviane da koo jege woon lool. Ba Kër Massar, ba ni ñu koy dencee fi mu nekk nii. Donc Pape Cheikh Diallo, yekk yi ñëw ci kaso, man gëm naa ni kenn du ko gën a riche la yekk. Laaj ma lu tax.
Loolu moo tax.
Daa bëri ay nit, bëri ay soppe, bëri ay fans, bëri ay nit yoo xam ne ba léegi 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 Gëmuñ ni Pape Cheikh Diallo li ñu koy toppee dëgg la.
Ci lañ ko gën a bëgg sax.
Te ay nit yoo xam ne ba léegi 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 dañoo bëgg Pape Cheikh Diallo. Moom laam doonu ko, am na ay nit yoo xam ne dañuy defar seen lekk ba mu baax, yóbbul ko ci kaso bi. Donc moom Pape Cheikh Diallo, ñu xamal ñu que ni artiste bu mag, depuis mu duggee kaso mooy restauration, mooy jël togg ndekki, añ, reer ba mu baax, jëlee ko ci benn restaurant bu siiw fii, yóbbul ko Pape Cheikh Diallo mu añ. Léegi nag point d'interrogation bi ci nekk mooy kan la?
Kan la?
Du ñàkk ñu naan Viviane la, leeruñu. Du ñàkk ñu naan beneen artiste la, leeruñu. Du ñàkk ñu ni diw ak diw ak diw, leeruñu. Mais daal artiste bi koy defal loolu, artiste bu reconnaissant la wala artiste bu reconnaissante la bu dee jigéen la. Parce que lu toll ni góor jigéen ñu tuumaal ko un animateur aussi célèbre, ñu téye ko ci kaso bi, ñu ne dafa yor jàngoro yi bi gën a ñaaw ci àdduna bi, muy sida.
Sida.
Ñu tëj ko ci kaso bi, ne ko toogal foofu, ñu xool, ñu enquête enquête yi. Yow xaritu artiste am, nga maintenir même relation bi, di dem ci restaurant, aboneel ko fa, ndekki, añ, reer, di ko jox Pape Cheikh Diallo. Man je dis que ni artiste boobu mérité na respect. Booy wër xarit, jàppal artiste boobu. Booy wër ku fidèle, jàppal artiste boobu.
Effectivement.
Parce que frère, fii wax ma góor jigéen de, mais kuy jàppale góor jigéen fii sa Sénégal, noonu Sénégal ngay doon.
Effectivement, parce que gis nañ ñu ci def sortie après nu ko Sénégalais dalee seen kaw, waaye.
Non. Man damay dox ci mbedd bi rek, xamee naa la, merci boy grand, fii kenn du fi góor jigéen, nice, bul nangu doon frère am, ñu naan ay frère am nga, mais nice. Non mais je me fais des amis gratuitement man ci dëkk bi. Yenn saa nit arrêté ma sama moto bi, seetaan naa la, mais nice, fii góor jigéen kenn du ko fi dérange. Mais imagine loolu, ma def le contraire ma.
Waaw, effectivement.
Ah DJ yaa ngi ree rek.
Te sa vidéo daa viral sax.
Non mais loolu la Néew na fu may duggee boutique wala man ci mbedd bi, booy, seetaan naa la, mais naa xoolal fi may watoo nii fii.
Man moo gisee.
Waa ji wat fii. Dafa toogee wat benn pas du fa. Mais mon fils, xamee naa la de, yow yaa def sortie bi keroog. Ma ne ko waaw, mais nice fils, mais nice, mais sa waa ji wax lañ ko dëgg tellement que nit ñi.
Ma naan ka Pape Diallo as dama dugg rek gis ñu titre benn titre laa.
Naan le frère de Pape Cheikh.
Le frère de Pape Cheikh, dama ree sama la ba xak.
Non mais je te jure, je me suis fait des amis. Xoolal, man mujj gi sax ma ne waa man teemaa ko ne sortie, mais comme sénégalais ñu may bëgg ci loolu. Mais li imagine nga woon man waxoon contraire.
Mais da ngay xeex cause bu noble quand même.
Non mais c'est extrêmement grave ba nit toog ci défendre góor jigéen.
Effectivement.
Mais imagine ñu ne artiste bu siiw, artiste boobu ñuy artiste bii ñuy wax ni moo yor lekk naan ak Pape Cheikh Diallo ci kaso bi.
Pape Cheikh Diallo.
Artiste gën a ko siiw ci réew mi. Maa la wax, maanaam artiste bii moo gën a siiw amut.
Bokk na ci
Restaurant bi mu koy jëndee, Bi muy jëndee lekk beeg naan bi, restaurant di ko gën a siiw ci réew mi benn.
Est-ce que du mu commencé restaurant yi sax?
Restaurant di ko gën a luxe. DJ, temps yi da ngaa bëgg a dem tabaski jee xori korite jee cyber wala da ngaa bëgg mën a fay indi? DJ, man yóbbulu ma ndaw ak kenn, dama lay wax rek.
Ah, da nga ne bokk na ci restaurant yi gën a siiw.
Maa ngi indi sama leçon journaliste bi ma jàng, gisoo ni ma koy indi di ko tegaat te ngaa rek la. DJ, Yàlla baax na. Artiste lu ko gën a siiw ci réew mi. Artiste ëppalewu ko raaya ci réew mi, raaya yi ñuy joxe ëppalewu ko ci réew mi. Artiste gënu ko feetal salle ak espace yi nekk ci réew mi.
Xëy na internet yi dinañ wax artiste boobu kan la.
Artiste gënu ko ëppale lu mu tëgg bitim réew. Yaa ngi dégg initial yi ma la jox, ma li ma laatal la.
Li ma laat moom.
Artiste gënu ko siiw. Artiste bi jox Pape Cheikh Diallo ration, maanaam lekk naan lépp ci kaso bi lépp ba mu fa nekkee ba léegi.
Artiste gënu ko siiw.
Artiste gënu ko siiw. Gëm naa ne artiste ëpp ko xaalis ci dëkk bi.
Bokk na ci artiste yi ëpp xaalis ci réew mi fii Sénégal fii.
Artiste ëppalewu ko lu mu tëgg ci dëkk bi, saal yi nekk ci dëkk bi. Artiste ëppalewu ko.
Waaye yéen ku loolu ban artiste la?
Artiste ëppalewu ko lu mu tëgg bitim réew. Te artiste boobu noonu mi ngi maintenir les mêmes relations bi mu amoon ak Pape Cheikh Diallo ci kaso bi, donte ñu ngi koy tuumaal borom ñaari tur yi. Mais artiste boobu gore na gore boo xam ne depuis ñu teg loxo Pape, lekk ak naan ci restaurant bu siiw bu réew mi xam, fa la lekk ga ak naan ga di jógee di dem ci kaso bi, dafa fekk Pape Cheikh Diallo. Loo ci jàngatee?
Ah.
Sa nit.
En tout cas waay waay waay.
Jafe-jafe yu mu mën a ne, problème yu mu mën a am, tuuma wala toppee yu ñu koy toppee nu mu mënti toll, goreel rek mu doon sa nit. Donte Yàlla da suñu borom moo ne bu leen laal, bu leen jege. Góor jigéen moom kenn warut a xarit ak moom, kenn waru ko jàppale, kenn waru ko dimbali. Góor jigéen kenn war ko jox sax mu lekk wala muy naan. Ah non, mais c'est sûr, Yàlla xaw Yàlla moo nag yaray leen di bu Yàlla ne woon tëj leen wala def leen nangam bàyyi kon noonu la ñu def, rey leen la wax saa yi.
Waaw, dëgg dëgg.
Une ville entière la Yàlla def nii. Yaa ngi dégg? Dëkk boobu noonu, askan woowu noonu Yàlla def nii wëlbati suuf bi. Da nga xool ñëpp ay góor jigéen la, dëkk bi yëpp ñëpp ay góor jigéen la. Xam nga loolu? Xam nga loolu? Dëkk bi Yàlla defoon nii, yonent Yàlla Nuux ak askanam. Dëkk bi Yàlla defoon nii ndax góor jigéen ña fa newoon. Amoon na imam, am ustaas, am xale bi doog a judd amul bàkkaar, am jigéen bu baax toog di sëyal jëkkëram di ko muñal, am xale bi jàng ci alxuraan bi, am ñëpp. Góor jigéen ya fa nekkoon bariwuñu wala bari nañ, teewul Yàlla da bi mu leen di mbugal, dëkk ba yëpp la mbugal. Mun naa sepp góor jigéen mbugal leen. Mais loolu la lañ ci jànge mooy góor jigéen ñun sax buñ ko xeexul ñu ngi Non, ñun Sawaay, ñun Sénégal bu ñu xeexul góor jigéen sax on est en danger, parce que Yàlla buy mbugal du ne ah jaañ naa taxawel ne bokkoo ci, di seen doo taxawel ne bokkoo ci.
Baaxut si ab réew, baaxut si dëkk. sa sàkkantuma ab réew.
Yéen ñi Lamine Ka, Baba Ndiaye, dëkk safula ngóor a yéen ñi ay góor jigéen ngeen alag leen. Ndax bu doon noonu la mu def ko askanu Noox ba mu defoon noonu.
Dëgg dëgg.
Ñëpp la suuf si la wëlbati rek def nii, ñëpp alag ñëpp. Donc góor jigéen kon suñu intérêt la ñu xeex ko. Dañoo xam waa ñun ñooñu Yàlla alag dañ leen gën.
Dëgg dëgg.
Est-ce que dañ leen gën? Ñooñu ay nit lañu woon, ay jullit lañu woon, di jaamu Yàlla comme ñun. Ay góor jigéen nekkoon fa, neexu leen, neex na leen. Ba Yàlla di alak ñëpp la boole alak. Tey Sénégal fii nii nga foog ni bu Yàlla doon, bu Yàlla meroon, Yàlla mu am ne comme ay góor jigéen dañ fee bëri, naa kii dëpp suuf si, dafay nekk di tànn ñi muy dem ñu dëpp ñu dëpp.
Ah, xam naa ni
Nañu bàyyi xel que ni góor jigéen ñëpp ko war a xeex. Parce que bu ci Yàlla di mbugal ñun ñëpp lay mbugal. Beneen bi dijee, ah xaw ma artiste boobu kan la de waaye.
En tout cas daal
artiste boobu daal xam naa ni booy wër ko fidèle moom fidèle na ci moom loolu. Damaa xam ne réew mi ni ñu génnee ci góor jigéen yow nga.
Ah, man de kooku laa ko jox, ku may jox kooku.
Doo ko xam de bu sooba Yàlla toog fii di tudd turu artiste doo ko dégg bu jaañ daa bëgg ko rek ci jàmm ak salaam.
Mais internet yi ñoom may sibile ay non ah.
Internet ñoo xam waa cyber dañuy topp commentaire léegi de, xam ne lu ngeen commentaire saay artiste la rek ngay wax.
Artiste
la boo xam ne siiw na depuis Pape Cheikh nekk ci kaso bi, moo ko yoral dundam.
Lépp lépp lépp.
Maa la wax lii, restaurant bu siiw bu siiw.
Waaw, restaurant boobu ban restaurant la jaaj?
Ah déet sëñ bi, man saay ay source doo ko joxe. Journaliste da ngaa gis xaw ma nan waajooju Cissé nekk Sénégal bi joxe source, waajooju bind Ah.
Mor Mbaye Cissé. Mor Mbaye
Mor Mbaye Cissé mon frère, ñu ngi koy nuyu. Mor Mbaye, da ngaa gis fu mu bindee nii?
Muy def liggéey bu nice, Mor Mbaye.
Da ngaa gis fu Mor Mbaye ne li ma wax nii yëpp jaañ ñaara ma ko wax. Kon ñu dee ñun ñaar ñëpp, maa ngi moom yëpp ci kaso bi lañ jëm.
Yàlla jàmmam yàgg.
Ah, mi ngi noonu frère.
Donc merci beaucoup.
Dana
ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, l'émission tire à sa fin et ñu ngi.